Xaax moom nag mi ngi regretté ay waxam yi nga xamee ni moo taxoon ñu yóbbu ko kaso. Moom activiste boobu nag, ba mu génnee, janook na taskatu xibaar yi di xamal ni ñu xamal ni dina wéy di xeex ngir intérêt Sénégal. Dañu koy teewlu ci micro Fatimata Touré.
Sama feebar man dama ko wax naa ko sànq quoi, ma ne umpul benn Sénégalais. Yàlla def na, Yàlla moo def Sénégalais yëg ko, ñëpp ko yëg. Mais dama ni sama feebar man, Sénégal moo ma gën a feebar man. Su fekkee quatre opération la am, Sénégal am na 495 000 opération ci wàllu courant bi, ci wàllu ndox mi, ci wàllu fu ne ñu ngi koy jëm, ñu ngi koy caxat caxatee ci suuf si. Sénégal dañ koy opéré rek di coxat, te ñiy opéré Sénégal opéré wuñ pour sauver comme man ñi ma opéré pour sauver moom, dañuy opéré pour jël ndawal li ci biir dundee ko. Booboo gën a grave. C'est-à-dire man dama ni man Abdou Karim, c'est-à-dire ma personne importe peu. Li am solo pour man mooy xeexal Sénégal. Sama santé nag, lu ma may rek dinaa ko def. Dafa ma may ma mën a ñëw toog fii def ko, moo tax ma def ko. Su ma mayee leneen encore dama koy def. Su ma sentiree ni mënu ma dem, ma toog ba mën dem, ma dem. Mais ma ni pousse pousse su ma ci doon teg pour ñëw, damay ñëw. Pousse pousse su ma ci doon teg pour dem manifestation, damay dem manifester ba keroog may xam ne man fii laa mën a yem. Mais fekk yéen a may dégg rek, parce que mën naa ko, moo tax ma di ko def. Parce que man médecin aussi boo xam dama koy xam nga Sénégal d'habitude nag bu ñu juumee du ñu nangu dañoo juum. Mais man dama juum, dama koy wax fii ci kanamu Sénégal yëpp, dama juum ci kàddu yooyu. Mënoon naa ñàkk, mënoon naa wax ba pare te du ma wax loolu. Mais pour tëj ma, xam naa ni suba mën nañu ma tëjaat ci leneen, parce que Sénégal moo mel noonu. Mais jàpp naa ni incha Allahu rabbi, avec l'aide de Dieu, incha Allah man kenn dootuma jàpp ci ay kàddu.